Jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey ji nag dañu ñëw Pikine, kër Zal Serpent. Soo la gis sama baat bi ni mu mel nii, xam nga moom saa nekk si xaj ji damay bari wax, mais fi mu ne tey sama baat bi dafa mel dañ kaa xoj, ndax tey kër gi ñëw dafa xaw a doy waar. Kër mère Tacko Pikine, daanaka ñëpp xam nañ ko, di fajkat boo xamante ni day yëngu si wàllum cosaan, waaye am sëñ Saliou mi nekk ni ku yéeme yéeme. Sénégal ni ñuy yaree li nga xam ne moo di ay xar, ñii di yar ay xaj, ñii di yar ay gileem, ñii di yar ay nag. Am na kenn koo xamante ni c'est un jeune, di ndaw loo xamante ni ndaw lu Yàlla may la ci wàllum yarum jaan ak jàppum jaan. Bu njëkk daan nañ ko dégg, gars yi yaakaar nañu ñu baree bari ne jàpp jaan moom léegi ay lugg jaan yooyu amatul, mais tey di ngeen découvrir lu extraordinaire. Zal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm sa temps bi ñu jël.
Waaw, di leen fay, di leen jox seen wàccuwaay tamit, di wax ni yéen laay nuyu, di leen baalu parce que temps bi ngeen def tamit yombut. Ah, di nuyu tamit Sénégal, di nuyu seen site bi bu baax a baax a baax. Di wax ni tamit di ñaan rek Yàlla defal ñu ñu àggaleeg jàmm, incha Allah rabbi.
Tey Zal, jaan bi nga téye bopp bi dafa, est-ce que mën nga téye bopp bi? Waaw, mais jàppale si rek comme ça nga téyel moom bopp bi, comme ça mu mën a xaw a, parce que man bopp bi, waaw, téyel ma bopp bi rek.
Téye bopp bi quoi.
Waaw.
Ngay soog a nekk waaw léegi.
Waaw, wala mu jublu côté bële sax, parce que maa ngi jëf saa di wër bopp bi ak geen gi, xamul ba bopp bi fan la ci féete. Nii li dafa doy waar. Zal, est-ce que jaan neex na ñeme dëggantaan? Parce que man sama yaram bi ngi daw ah.
Non, neex na ñeme si ñi ko xam. Parce que léegi Sénégal la nekk, xam nga Europe sax mooy, mais Sénégal la nekk. Sénégal moom ñi xam chaque jour ñu ngi toog, mais ñi xamul ñu ngi wax. Waaw, léegi ñi ko xam nag neex na téye si ñoom quoi, neex na ay affaire.
Ok, tey yow ba ma ñëw si jaan yi, parce que vraiment jaan xëy na ñëpp xam nañ ko. Man jaan jaaxal na ma, waaye nag kii jàpp jaan di dund ak jaan, kooku moom a gën a jaaxal. Tey yow yaay kan? C'est-à-dire tey bu ñu wax Zal Serpent, fan nga juddoo, fan nga yaroo ak lan nga sa parcours lan la?
Man nag, wax dëgg Yàlla, Saliou ni ko waaw, ñi ma ko ñuy xam dañuy toog ba sax, même sama yaay day toog ba saa sax ne nga naan ma yow de man da nga maa jaaxal. Wala la mun ma parce que man fajkat laa, d'accord, mais yow da nga ma jaaxal sa ni ngay defee. Man Malika laa juddoo. Nekkoon benn booy boo xam ne si bay laa xamoon. Waaw, nekkoon di bay affaire yooyu. Jàng métier nag, mais man sama métier parce que presque jaan yi moom ma yàqal jàng école. Man sama tur sax mën ma koo bind. Léegi pour waaw, jaan daf ma yàgg a neex depuis booy. Ma musaana dem tool, ñu bari nag yaakaar ne man bayuma te dama doon bay. Man musaana dem tool, plan yi gis fi watu jaan, affaire fekk dew ma ba gis jaan bi du ma am jaam. Damay jara sax ma bàyyi roose bi dem di xooli wati bi nu mu jaar ak affaire yooyu. Moo ko jàppee damay koy xool foog moom, après bàyyiwaat ko mu dem. Booba au moins fitu jël jaan indi ko suñ kër.
Boobu nga doon nekk xale.
Waaw, boobu laa gënoon na nekk booy, boobu xale bu ndaw. Waaw, toll si jàng métier quoi. Waaw, toll si jàng métier, toll si jàngoon école, jàngum école. Mais nag li naan am na loo xam ne bala nga koy xam sax, il faut nga bëgg ko d'abord ba pare soog see dem quoi. Loolu daal mooy daal man dama yàgg bëgg jaan.
D'accord, mais man nag maa ngi door a gis nit koo xamante ni parce que maanaam bàyyi ma bi ko gën a neex mooy jaan. Comme par exemple man xaj yi la, am na keneen koo xam ne ay laadum la, am na koo xam ne ay fas la. Mais nit nan lay bëggee jaan? Parce que jaan moom nekkul bàyyi ma boo xamante ni maanaam nit mën naa dund ba xëy faatu, am 60 ans, 70 ans te du gis jaan. Yow noo def ba bëgg jaan? Lan moo la influencé?
Waaw, Yàlla xam na ni dëgg la nag, sama yaay day yëngu si wàllu faj affaire yooyu. Ñu bari au début dañoo yaakaar ne woon moom moo doon ma jox jaan yi wala moom moo tax mu bëgg jaan. Fekk or ko du loolu, moom ay jaanam, man ak samay jaan. Moom ak jaanam fi mu leen dañ bokkul ak sax man samay jaan. Lii passion la. Xam nga tey am na ñu bëri ñoo xam ne tey dinañ gis leneen comme yow mi bëgg xaj bi. Tey di nga xam race bi ban façon race la xaj, lii ban façon, lii ban. Man jaan yi noonu laa mel si ñoom. Man ma la gisee nee rek mën naa laa wax ban jaan la ak lan ak lan moo ci nekk. Bëgg-bëgg la quoi. D'abord ba pare. Waaw, sama naturel la. Parce que kii laajal suñu waa kër, bu benn bu si feebaree day mel ni sama àdduna la. Damay nekk beneen nit chaque jour. Am na avant may am jabar, man ak ñoom wala yazim ñoo doon fanaan benn néeg. Billaay, ak sama bakkan doom ñoo doon fanaan benn néeg avant may am jabar. Parce que bëgg-bëgg la. Man su ma yeewoo sànq bi ngeen di ñëw fekk pareegu ma. Ma yeewoo ba sangoo pare. Sama auma beneen soxla bu dul dem tijji seen néeg. Xool ban état na nekk, lan moo màgg si ñoom, lan lañ bëgg, defal leen ko pare soog a dem defi leen. Bëgg-bëgg la quoi, man dama leen a bëgg quoi. Waaw.
D'accord. Mame Diarra nag, man damaa woon ginnaaw jaan yi si ginnaaw, mais sama xel mi ngi foofu. Donc yow yaa jàkkaarloo ak ñoom, donc nga ma koy bàyyi waale xel. Bul xaar ba ñu egsi, bu ñu jógee jël position ñëw fii rek danga ma koy wax, parce que dama leen woon ginnaaw, nga jàppalee ma loolu. Zal, tey c'est vrai que wax nga ne affaire bi c'est naturellement la ñëw, mais depuis kañ nga jël sa dund bi nga consacré ko si yarum jaan?
Waaw, man nag bi ma demee ba xam ni, parce que man jóge naa Malika ñëw Pikine, mais ba léegi damaa ngi nëbb affaire yi, parce que boo musaana ñëw, parce que gars yi dañ doon, même ñi ma doon àndal, man instant bi sama xarit ñu bari ñu ngi Malika, Pikine amul ko ma fi àndal. Dañ doon ma toog naan ma yow doo nit, loolu dañ doon ma wax. Naan ma même sac bi may yor ak tubéy bu am poche, bu ma ko solee kenn du ma jege, ba dañ naan jaan yi dama koy dugal sama poche ak affaire yooyu. Mais Pikine bi ma fi ñëwee, même bi ma fi ñëwee maa ngi doon nëbb ay affaire de jaan, affaire yooyu.
D'accord.
Mais man nit ñi ñoo ko gëstu, man soo koo xam, même man boo ko gëstul dëgg-dëgg doo xam ni kii mooy loolu. Man mu bëgg man samay affaire chaque jour ma koy laaxatu di ko préféré di ko liggéey, mais bëgguma chaque jour di wane ni maay def lii, maay jàpp jaan bi. Non, non, non. Même mu turu Zal Serpent, gars yi ñoo ma koy wax, mais man Saliou, sëñ Saliou laa tudd.
D'accord.
Mais gars yi boo nekkee si benn affaire ba nekk si rek ba xarañ si, gars yi ñoo la koy utal.
Dañ la koy koleel, waaw.
Waaw, comme ñu ni xarañ loo wala ñu ni keneen, waaw, ñoo la koy koleel quoi. Mais jaan moom depuis 2000 maa ngi si, mais bi ma si gënee dekk si nekk si nag ay 2012 lay tollool laa xam ne nag lii dama ko jël au sérieux, parce que tey jaan tax nga génn dem tukki, dem ay Maroc, ay Niger, ay Libye, yooyu yëpp, parce que jaan Sénégal garaawul.
D'accord. D'accord. Ah, am na ay façon.
Waaw, fii nii non, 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 fii jaan garaawul Sénégal. Jàpp ko di jaan nag xaw na noo bari fii, mais bala jàpp jaan bala ngay xam ne xarañ nga si nga génn, parce que am na jaan yoo xam ne nature na ñuy dund, maanaam dëkk bi bu tàngee jaan yi noonu la ñuy wexee. Parce que tey boo mel nee ni boo demee lu mel ni Libi lépp ay xeer la, foofu jaan yi fa nekk dañu soxor, parce que foofu booy xool fii ak 1 mètre wala 2 mètres da ngay gis naaj bi mel ni luy briller, ñuy sax ndax tàngaayu metti.
D'accord, ndax tàngaay bu metti bi.
Léegi nag foofu day am ay jaan yu soxor yu fa nekk.
D'accord.
Moo tax fii nii jaan yi fi nekk pour nga nekk si di kii boog foo ak affaire yi comme nii dafa yomb.
D'accord.
Mais boo demee foofu nga xam ne yow Sénégal amul jaan fii nii, ay waaw ay yu fi nekk ay fowukaay la rek.
Du koy fowukaay nag, da leen di dóor de. Man dégg naa ba tey ku jaan màtt mu dee, loolu moom waaw.
Waaw, am na.
Te loolu Sénégal gi la leen màtte, waaw.
Non, am na, parce que jaan yombut. Mbiru jaan, même ñun ñuy nekk si jaan, yenn saa yi dañ si dugal loo xam ne bokku si. Jaan nekkul ay affaire de kaf, ay affaire de buzz, affaire yooyu. Te léegi man génération gi maa ngi gis gars yi di ko def, jaan buzz lañ ko def. Wala yaa sama compte TikTok, man nit ñoo ma forcé tijjel ma ko, sama YouTube noonu. Mais ay force, ay affaire, non, non, man nekkuma si. Man dama préféré liggéey si ay affaire du jaan, luy wane wu bëgguma ko.
D'accord.
Léegi nag jaan tey, serpent noir, ceebi, cox, yooyu kenn du leen fooyee. Yooyu même booy dem di leen jàpp da nga war a ànd ak sa conscience, parce que même bu dul lugg bi, ah, même bu dul jat bi, yooyu yëpp garaawul. Mais tranquille mooy jàpp jaan, tranquille tey. Mais gars yi léegi buzz lañ ko def. Tey da ngay lonkoo sa benn jaan sax nekk si mbedd mi, ñu ni i gis nga diw jaan la yor, affaire yooyu. Te or am na tey li nekk ci biir. Tey jaan bii tey mën naa laa defal cobra bi, tey mën naa la koo jàppal, traité la ko ba nga xam ni mën nga koo jël lonko ko foo ak moom def àllule. Mais une semaine boo ko deful, bu la màttee beneen affaire la. Chaque une semaine da nga koy traité.
D'accord.
En général yaa ngi dégg ñu naan jàppkatu jaan, jaan ko mujjee, loolu la.
Waaw, loolu dañ koy wax lu bëri bëri.
Ok, loolu moo tax ñu koy waral, parce que di nga yor jaan bi, nit jënd ko, ñi nga jël ko jënd ko si nit, may cobra xamoo naka la mun la defar naa ko, nga jël ko rek wékko te waxu la la ca nekk, après da lay màtt. Te bu la màttee am na foo xam bu la màttee luggukat mënu si dara.
D'accord.
Non, non.
D'accord. Tey booy jàpp jaan bi, lan noo koy jàppee? Maanaam technique la boo jàng wala mayu Yàlla la wala ay lan la, ay jat la wala lan la?
Man nag sama jàpp jaan mën naa ni jànguma ko fenn. Man fan laa ko jël au sérieux li sànq li ma la wax mooy tukki bi ma si tukki, parce que damaa dem ba xam ni tey li ma ci nekk man bu doon ñeleen dañ naan dañ ko doon, parce que gis nga sama yaay ok day faj te tuuram ay jaan la.
Sa yaay day faj moom.
Tey koo ni meetaa ko xam na ko. Tey su ma doon beneen ni dama naan ah jàng naa ko, dond naa ko, naa toog.
Danga kaa doon.
Mais non, non, dama jaral ma génn.
Dem gëstu parce que bëgguma tey nit laaj ma ma ni c'est-à-dire que non non, man bëgguma, dama bëgg boo nee ma tag laaj ma rek man la jaan bi lii moo ci nekk.
D'accord.
Kon naa génn dem gëstu tuuti après ñëwaat.
D'accord.
Léegi jaan bii tey ni nga tey bu ma amoon benn affaire dama leen di ubbil gémmiñ ngeen gis bëñ bi.
Kon nii gémmiñ gi dafa dëgër.
Gémmiñ gi dafa dëgër tey pour nga ubbi ko problème la.
D'accord.
Parce que da koy ñépp mais dafa am ñaari rangée bëñ.
D'accord.
Gis nga gémmiñam mu ngi nii, gis nga bëñ yaa ngi nii.
D'accord. D'accord.
Gis nga bëñ yaa ngi nii, bëñ yi tey boo tegee fi sa loxo da lay kor, moo tax booy ubbi nii ngay def sori sa loxo, gis nga bëñ yaa ngi nii. Mais moom ay bëñam da koy dugal di ko génnee.
D'accord.
Tey pour nga am accès si moom il faut boo defee nii, il faut nga def nii soog a gis bëñ yi, parce que bëñ yi da koy dugal di ko génnee.
Ah, day dugg ci biir mâchoire
Day dugg ci biir, si biir mâchoire bi lay dugg. Léegi nag buy màtt da koy génnee.
bi. D'accord.
Da koy génnee màtt bàyyiwaat.
D'accord.
Da koy génnee màtt pour nga am accès si bëñ bi da koy day kawe, il faut nga am loo ko keppe nii xëcc. Mais bëñam yooyu tey day kor.
Jàppal bopp bi.
Non non, du def dara.
Ok.
Du def dara, bëñam yooyu tey day bëñam yi day kor.
Waaw.
Day kor, bu màttee day xëcc nii. Moo tax muy gaaw a dagg.
D'accord. D'accord.
Léegi nag pour nga maîtriser ko jaan, pour nga maîtriser pour jàpp ko dafa simple. Tey am na ñoo xam dañ fay nekk di jat di wax ay affaire nga naan ñii ñu ngi jat jaan bi, fekk déedéet, fu ñu ko war a affronter na ñuy seet.
Ok, fekk jat bi comédie la quoi bu ñuy teg noonu.
Comédie la rek, jat bi nii rek, comédie nii rek na la ñuy def pour xool ban kii nan war a def dem. Chaque jour moo tax mañ leen Sénégal tollootuñ foofu parce que luggukatu jaan yi bareetul de, gars yi fi nekk nii rek bareetul. Léegi nag il faut gars yi nañ leen di wax loo xam ni dinañ lu am danger dinañ koy xaw a moytu. Man foofu moo tax may waxee. Man en tant que jàppkatu jaan lu leer laa lay wax. Serpent yii amul problème parce que man dama koy affronter nu ma neexee. Yaa ngi dégg? Mais serpent noir ceeb bi cox bala ma koy affronter il faut ma taxaw xool ban naa ko war a nan laa ko war a attaquer.
D'accord.
Mais du ma ñëw rek naan damay jat naan pourtant mën naa li gars yi di utiliser naan dañ koy jat yëpp.
Parce que gis gars yi ñu takk ay téere ba fii, ah, ba ci ndigg li ba ci dënn bi, takk ay téere taxaw, takk ay morceau yu xonq, ay pettaaw.
Sëñ bi sëñ bi sama yaay fajkat la. Yaa ngi dégg lu
Waaw, bu mag mère Tàkko ñu ngi koy nuyu baax a baax.
bil
Waaw, mère Tàkko nee nañ dox du romb kër mère Tàkko, boo ko rombee mu faj la.
aha, billaay walaay lu ci nekk lu ci nekk mën naa leen a wax lan la.
Dof yi duñu romb kër mère Tàkko.
Lu ci nekk mën naa leen a wax lan la. Mais nag gars yi li ciy dugal bokku ci. Wallaay yazim bokku ci, nañ ko jël tegee ko nele. Li tax ñu naan jàppkat jaan jaanu koy mujjee genre googu la. Dañuy tee jàpp jaan lépp teey moo ko lal. Boo teeyee di nga ko jàpp te sans problème. Ajiwul ay jat ak ay nekk foofu ay noonu. Am na jaam, am na garab boo xam ne nag jaan daf ko bañ. Comme rek dara am si stade bi, mbooloo bi ñëw, police yi sànni lacrymogène, ñëpp a évacué, ñëpp ay daw. Am na garab boo xam ne tey jaan du ko xencu. Jaan bu ko xencoo day jóge foofu. Loolu am na.
D'accord.
Jaan garab boo xam ne tey benn sunguf la, tey su jaan di génn sax en général buñ ko xoolee xool gisuñu ko, dañuy jël garab boobu rek gis foofu, du fa jaarati parce que da koy bañ. Loolu am am naa ko loolu
Yow boobu am nga ko. Mais man boobu su ma man xam nga fi ma dëkk àll la, maa dem ba ci àll bi ma dëkk foofu, ma jógee Patte d'Oie.
dëgg. Mais man li tax
Damay bañ a bokk ak Macky Sall Dakar, ma dem ba Bayax ma dëkk fa man kese.
mais li tax
Mais jaan dafa sonal nit ñi, donc sunguf boobu nit ñi war nañ ko mën a.
Non, sunguf mën nañ ko utiliser.
Waaw, ok.
Mais nag man li tax man ñu bëri ma leen di sawar jox parce que rey bi laay bañ.
D'accord.
Man bëgguma koy rey jaan. Non non non, man ji rey jaan moom bëgguma ko, wallaay yazim.
D'accord, mais foo ko def moom jaan day daw, day jóge foofu.
Jaan day daw, du fa jige.
D'accord.
Parce que jaan boobu daf ko même garab bi nga même garab bi sax si àll bi, jaan du fa fowee, day jóge foofu yépp parce que jaan bëggul famille sax jaan du fa jige.
Ah, fa muy sax.
Même tey jaan bii nii su ma jëloon garab boobu def ko nii si bakkan bi, su ma ko tegee da nga naan jaan bi dee na.
Waaw.
Fekk génnewuma loolu garab bi wiccax ko ëf ko ba mu deñ du bouger.
D'accord.
Mais gis ay taxaw foofu. Léegi nag jaan dafa mën a xencu. Jaan nii xaj di flirter noonu noonu lay jaan di mel.
D'accord.
Jaan lekk sax poulailler bu nekk fële bu toogee fii na dina xam poulailler bi fan la nekk parce que ni muy xencoo moo garaaw.
À peu près ay ñaata distance bi nan lay toll pour jaan xeeñcu ne fii am na lu fa nekk?
Jaan ay 100 mètres.
D'accord.
Jaan day xencu parce que làmmiñam noonu mu koy génnee noonu.
Waaw.
Làmmiñam noonu lay xencoo di dem si làmmiñ bi lay xencoo, lay flirt kii nii di dem parce que jaan Yàlla moo ko may.
Ci làmmiñ bi lay xeeñcoo wala ci? Oh.
Jaan Yàlla mayu Yàlla la ay affaire am parce que loo xam ne amul tànk amul dara di watatu di dem ay affaire am moo garaaw.
Waaw.
Mais tey man su ma newoon tey su ma amoon benn espace sawaay espace boo xam ni dafa xaw a kii non ngeen gis lu garaaw.
Bu yaatu.
Parce que tey am na ay affaires yoo xam ne tey il faut nga am moyen pour que def ko.
Kaw dañuy lancer message ministère de l'élevage, président Macky Sall, waxal sa ministère de l'élevage bi, kii genre bi dafa jar a jàppale. C'est vrai que football bi baax na, làmb ji baax na, mais lii dafa bokk ci élevage bu doyo doyo doy waar. Malheureusement Zal Serpent mi, je dis malheureusement, tuddul Jean Pierre Nangam, mais bu tuddoon Jean Pierre Nangam nekk tubaab bu weex tàll, kon heure bii réew maa ngi toj. Kii bu ko waaw.
Non, doguma la sax, doguma la, parce que man dama fi jógee dem Maroc. Dama jógee dem Maroc, naar ma doon liggéeyal, dama toog un jour mu ñuy añ, sama portable sonné, mu gis profil bi, daal ni ma, daal di jël ni ma kii kan la, man ko man la, mun ma noonu attends, kii du yow, man ko si, man ko dugal YouTube nga def Zal Serpent. Ñu duggee ba xool dañ ma non non non, yow lan ngay def fii?
Extraordinaire.
Billaay wala mun ma lan ngay def fii? Man ko non, dama ñëw pour liggéey. Mun ma déedéet, dellul. Mun ma sama papa documentaire rek lay seetaan, wala foofu moo mënul liggéey, nga jël sa jaan defal leen kayit indi ñëw fii Maroc ñu liggéey.
Oui.
Man ko am ma ñëwal, yow waroo toog fii di kii, parce que lii dafa am valeur. Jaan dafa am valeur, parce que tey mënoo koo jël lonkoo ko aw si mbedd te fukki nit topp ñu la. Il faut am ñu la topp, parce que am na ñoo xam tey seen àdduna yëpp li ñu si gis jaan bariwul, surtout jaan bu am 3 mètres 4 mètres kii man la.
D'accord.
Tey am na benn kii boo xam ni sa benn distance boo xam ne tey di nga leen fa jël élever leen fa, ah amélioré, parce que man amul jaan bu ma të utiliser wu ma nag leen benn méthode, mais am na loo xam ne Yàlla moo koy maye. Yàlla moo don la, Yàllaa koy maye.
D'accord.
Léegi nag boo amoon sa benn espace boo xam ne mooy loolu, arène bii rek, arène bii, arène nationale bi koy chinois di liggéey, amul jaan bu ma fi jàpp. Wallahi azim ñu ngi may dégg.
Déjà loolu ndimbal la nag, wax dëgg fa Yàlla. Président Macky Sall, yaa ngi góorgóorlu. Tivaouane dégg naa jox nga fa 1 milliard. Kii soxlawul 1 milliard, lu ndaw a ndaw la soxla rek, espace bu ndaw tuuti moyen, parce que li mu mën nii c'est quelque chose d'extraordinaire, loo xamante ni yow xam nga ni lu yéem la. Nit nag bu amee doom joo xamante ni am na lu ne ci moom, da nga koy dimbali pour mu gën a développer. Parce que tey élèves yi dem ay parc Hann di xool ay jaan, ay affaire yooyu noonu, mais kii li xew parc Hann lu ko raw moo xew fii. Ah, ça je vous le dis, mooy yi ngeen def parc Hann wala lu ko raw def leen ko fii tamit, gars yi gën a mën a développer, parce que lii yombul. Lii boo jëloon 100 Sénégalais, bu dee am na ci benn benn lay doon ci koy liggéey. Donc nañ ko gën a sakkanal daal. Zal, bala ñuy jàll si bala ñu continuer suñu émission bi, tey ban message ngay lancer état bi? Parce que man vraiment j'ai le cœur vraiment meurtri. Ah, sama xol dafa tàng bi ma gisee Zal, xam nga, ak moyens yi muy def nii yëpp, risques yi muy jël, ne serait-ce que nit di tabax këram kese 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 kese, gis fa jaan, woo sapeur pompier ñuy déployer ay oto ak ay moyens, mais nga woo benn Zal Serpent mu ñëw lijjanti ko, mais ko dafa jar a teg loxo.
Mais xam nga affaire yi dafa nekk lu ñuy expliquer Yàlla da ngay affaire da ngay joxe jàngat. Ki nga sapeur, li ñuy xarañ xarañ jàpp jaan du seen métier. Te yaa ngi war a dem Europe. Europe tey daa am spécial ñoo xam ne dañuy jàpp jaan, du sapeur.
D'accord.
Sapeur u Géejawaay pourtant am na jaan boo xam ne technopole bi dañ see nekk mu ñu si dara mën nañ ko.
Ñu woo la.
Wallahi azim billaahi walaay bi ma ñëwee, waaye bi ma egsee rek, waaye dañ ma attend téye ma fekk bi may dem dama def sama am t-shirt yoo xam bu may dem moom laay sol, def si Zal Serpent, def sama photo.
D'accord.
Waaye bi ma egsee rek, waaye ni ma taxawal, ma taxaw, mu xool t-shirt bi Zal Serpent affaire yooyu, ni ma da nga see mën dara, man ko ah bàyyi leen ma rek ma xool. Wallahi azim ma fekk ñu yor seen fer yu gudd di ruux di dugal affaire yooyu. Wallahi azim ma ñëwee fekk ñu gas pax mi, ma ñëwee sama xaaju yaram laa dugal, jàkkaarloog moom ni ko taral génne. Dama egsi rek, dama pare rek, waaye ni ma jox ma sa numéro, ma jox ko, mun ma lii du suñ métier, mais ñun wattu askan wi moo ñu tax a jóg. Bu ñu woowee dañuy ñëw, mais lu du suñ métier, mais dañ lay soxla pour yu mel nii, ñu lay woo nga ñëw di wax. Soxlawuma fay bi, parce que nit mënoo fee lekk, àdduna mënoo fee lekk lu dul sa wërsëg. Soxlawuma ko, ñun dañuy jàppale nit, parce que tey nga jënd sa terrain, jaan génn fa loo xam ne bakken doomu aadama su la màttee mën na ci deñ, ñu ñëw jël ko dem espace quoi.
Waaw.
Soxla espace boo xam ni nit day nekk Europe seetaan ñu xam ni ñii kat lii rafet na, ñu ñëw xool Sénégal quoi, pour Sénégal ñi defar, parce que mënoon nañoo tukki dem Maroc, dem Niger, dem feneen toog fa dundee leneen, mais nan def loolu quoi, ñu xool, parce que tamit ki man yow mi ngay seetaan di nga xam kii mën na, kii mënul, kii mën na.
Bien sûr, bien sûr.
Man tey lii nekk am na ñu ma gën a garaaw ñu fi nekk.
D'accord.
Waaw, mais buñ xool kii rek wax noonu, nan xool ñi garaaw ñu defal, du man, nan xool ñi garaaw ñu ko man, ñu def leen équipe, ah def leen, defar leen quoi, ñu joob si.
Mais dañoo bëriwul, parce que lii mënoo fi génne 100 Sénégalais ci 14 millions yi.
Non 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 non.
Pour nga génne 1 million de footballeurs Ci biir 14 millions yi.
Ay Azim, lii sawaay lii gars yi ñoo ko xeeb, mais mbir a ngi si.
Mu rëy la.
Wallaay Azim, lu rëy rëy la, parce que tey da nga man déggoo la may jàpp yenn saa yi benn jaan bu mat 7 mètres. Pour nga dundal problème la, wala pour nga am foo ko teg problème la, wala tey nga jàpp benn serpent jël ko kër jàmbur, mu ni lii bu fi nekkee danger la, bu ñu màccee sama njaboot day dañuy dee. Nga jël ko yow indi ko sa kër. Léegi yow mel ni amoo njaboot quoi, yow doo.
Tey yow jaan yi, yow ak Soxna Seck, xale yi ñoom ñëpp yéen a bokk nekk ah.
Ñëpp ñoo dëkk. Wallaay Azim, même fii nii ñuy defee émission nii, ki fi nekk ñemewu ko.
Loolu danger la quand même benn instant waaw.
Wallaay Azim, ñemewul jaani. Man maa am sama benn néeg boo xam ni fa laa leen di dugal. Léegi man pourquoi pas ma am sama benn terrain boo xam soxlawuma si kër yi, dama leen di évacuer foofu.
Waaw, fu gën a libre, génn quartier bi.
Fu gën a libre quoi. Boobaa yeneen ngay am, da ngay façon xeetu jaan bu ne ngay am di ko fa dugal, parce que da ngay xam ne lii nekkatul sa kër. Yaa ngi leen isolé léegi. Léegi nag foofu nag soxla nga lépp, benn xeetu jaan yëpp boo jël mën nga yóbbu foofu.
D'accord.
Parce que lii nii rek, lii nii danger la. Xam nga jaan bi lewet na, parce que lewet na du defe dara. Mais bu 7 mètres bi, bu 8 mètres bi, non. Tey boo ko xamulee dëgg, pour nga gaare ko problème la.
D'accord.
Pour ko xamulee dëgg li ngay gis nag, tubaab bi yor ko ay xale yu ndaw gën mënu dàqu ñu ko.
Waa ji moom Maam Diarra ñëwoon naa la bu jógee ah kon baax na.
Non, dafa yéegoon, dafa yéeg miir bi ri tax après mu daanu quoi.
Waaw, parce que lii kii dafa doy waar daal moom.
Non, bu yéegee miir bi bu ritaxee rek day daanu.
D'accord, ok, waaw.
Noonu lay def quoi. Yaa ngi dégg, Europe ay moyens nañu ëppalee, mais wallaahi azim, li ñu xam si jaan plus xam nañ ko, wala waaw xam nañ ci lu bëree bëri.
D'accord.
Mais ñoom moyen bi ñu ci am, ñun amuñu ko ci.
D'accord, parce que gars yi créé nañ village des tortues, xam ne ay mbonaat kese moo fa nekk, nekk àll bu féex bu yaatu. Donc pourquoi pas un village des serpents.
Wallaahi azim, sëñ bi dan may woo ñu sama portage, su ma la wanee appel Europe da nga naan déedéet. Dan may woo naan ñu yow naan di ma laaj ndax damaa yor parc wala lan la, parce que nee nan man ni ma koy defee ak yeneen gars yi ni ñu koy defee bokkul. Man dama nekk benn nit boo xam ni ñoddiwuma comme ñoddiwuma loo xam ni awma ko, déedéet. Man dama lay wax réalité li ma ni li ma yor, li ma ci man laa man du ma nëbb dara, man lépp laa lay wan. Léegi nag gars yi loolu mooy waa Europe yooyu mooy ni jaaxal.
D'accord, mais d'accord.
Dan may woo naan maan ma yow la, mais lan la jaan yow ni nga koy def nii, lan moo tax da nga leen di jar wala man leen noonu? Parce que gis ngeen bi may dugg jatuma def ma dara, seen néeg lu ëpp 20 mu ngi fa, te su ma fay dugg du ma jat, du ma def. Yenn saa yi sama café sax sama jabar foofu la ma koy indil, ma toog jël sama temps naan sama café pare tëjaat néeg bi génn.
Waaw, d'accord, mais def nga Niger, ah di Niger di jàng di gëstu li nga xam ne moo di affaire jaan. Tey boo ko doon comparer suñu jaan yi nekk fii, lan mooy seen différence?
Waaw, lan mooy seen différence? Parce que Niger bariwul yeew. Ñoom plus que xam-xam bu ñuul xam nga moo fa am. Ñoom cobra bi nañu gën a utiliser.
D'accord.
Ñoom tey fii yeew nañu gën a utiliser. Tey même Serigne Seck, même ñiy def clip, ñiy def ay shooting, ñëpp yeew. Mais ñoom cobra nañu utiliser. Léegi loolu moo waral foofu seen culture ak fii bokkul. Tey boo jógee Niger nga dem Libye, nga dem Libye naari daal, ñoom c'est rare nga leen gis ay yeew. Ñoom ceeb bi nañuy yor.
D'accord.
Ceeb bi moom moo gën a soxor. Moom bu la màttee tey mën naa ni tey am luggukat sax man, ah man boog man xawma kan, waaye man damay wax sama diggante Yàlla mën ma koo dindi.
Bu la màttee da ngay faatu.
Non, faatu rek, parce que tey bala ngay dem bay dox ñetti kër ñeenti kër da ngay daanu. Mënu moo. Léegi nag naar yi ñoom loolu la ñuy gën a utiliser. Léegi nag yooyu nag seen nature mooy seen xeetu tàngaay moo tax seeni jaan gën a soxor ko fii.
D'accord.
Tey fii tey man su may xool ceeb bi wala may xool cobra, mën na bañ a am xeet yi, parce que fii xeetu ndox la. Damay dem sa kees wala ma dem Tiwaawan wala ma dem Yaajin mooy àllukaañ, naa fay am cobra yooyu, parce que yooyu ñoo dëkk yooyu ñoo tàng quoi, nga am fa cobra.
D'accord.
Mais bu dee yii xeetu ndox yi nga gis technopole bi yëpp ay yeew la, bari na fi, bari na yaanaa.
D'accord. Bari na fa. D'accord.
Man bu ma bëggee yenn saa yi bu ma bëggee dolli wala ma am temps damay dem foofu am ko fa quoi, taf taf nga am ko.
D'accord. Tey nit, parce que jaan moom kenn ñeme bu ko ah. Kii moom jaan moom kenn ñeme ko. Sama ko nga xam ne dafa dëgër fit moom, wala maa xam ne am nga fit dëgg-dëgg nga def nii Zal serpent def su la xamee ne am nga fit nga laxasoo jaan bi toog wala nga fanaanoo ak moom. Mais tey Zal, est-ce que nit ban moyen la mën a def nit nga xam ne, parce que lii neexul ñeme, am na ñoo day daw seen yaram sax, c'est-à-dire bu ñu ko téyee nii rek nga foog am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a dee quoi.
Waaw, mais ma wax la man Samay affaire soxoruma ci.
Waaw. Mhm.
Am na ñoo xam sax daan may woo ni ma dama bëgg a photo ak jaan, man leen ñëw leen jox ma temps ngeen photo.
Mhm.
Parce que tamit waaw, nit am na ñoo xam photo ak jaan sax da leen di jaaxal ñu bari.
Mhm. Mais joxe sa numéro téléphone après gars yi dañu may sonal ci borom jaan bi, borom jaan bi. Léegi nag bu ma kenn woowaat 519 07 43 boobu numéro site bi la, bu ma ci kenn woo numéro bii ngeen di woote ko soxla Zal Serpent.
Waaw, ku ma ci woo, ku ma woo si sama numéro 77 903 46 27 wala 78 178 27 64.
Mhm.
77 bi moom moo am WhatsApp.
D'accord.
San man boo ma envoyé message bala may tëdd si laal, incha allah dinaa la répondre.
Mhm.
Mais nag dinaa jàpp, mais damay bëgg gars yi, damay bañ gars yi naan ma dan lay envoyé message duñ la doo répondre affaire yooyu.
D'accord. D'accord.
Loolu moo tax. Mais 77 bi 903 46 27 bi moom boo ma ci woowee jotoo ma envoyé message, incha allah dinaa ko.
Mhm. Mhm. D'accord. D'accord. Léegi ñi nga xam dañoo am ay tool souvent, mais day am ay jaan ñu fay kii te du leen arrange, li ñu si mën rek mooy jëm leen la ko ci rey leen. Tey ñooñu est-ce que bu ñu la woowee ñu nekk par exemple ñu génn réew mi wala ñu nekk je ne sais pas où, mën nga ñu déplacé wu dem lijjanti leen loolu?
Billaay sa waay ajibul sax ay sonn. Man rey buñ ma rayal rek, man buñ rey nan jël seen benn 100 franc crédit rek ni ma allo Zal Serpent, ma la waa ñu ni ma jaan baa ngi ni ñëwal fu mu mën a nekk, incha allah dinaa dagg paas dem jëli ji ko.
D'accord.
Man ray bi laay bañ, bu kenn rey nañu mën nañ ma dimbali ngir Yàlla, parce que man soo mënoon a dajale jaan yi nekk si Sénégal yëpp gérer leen, dinaa ko def.
Mais kon waa Pikine dañuy bañ de, kon dañ koy génne Pikine de.
Non, parce que man billaay wallaay sa waay bu benn accident sax bu amee sama kër comme jaan yi dee, su waa kër danaan ma téye leen ko bala moo jooy.
Mm. Mm.
Billaay loolu lan wax, danaan ma téye leen ko bala moo jooy, billaay wa parce que kii la ci man quoi, lu ma bëgg la.
D'accord.
Man jaan dama ko bëgg, su ma meree sax damay dem tijji néeg bi toog foofu ba giif soog a génnaat dem sama yoon.
Mhm. Mhm.
Léegi nag yooyu boo amee kenn woo la ni la ñëwal jàpp jaan bi, da ngay da lay waaw da lay kii quoi, da ngay am mbégte.
Mhm.
Yi nga tey kii nga toog nii rek teg sa ataay nii di ataaya, dafa nice quoi, dafa neex.
Mhm.
Nii rek nga teg nii waaw, teg gis nga di waxtaan di ataaya, amul problème.
D'accord, je comprends. Mhm. D'accord.
Tey di nga gis benn tubaab bi di ko def wala xale tëdd nii teg jaan bi, nga naan xoolal tubaab bi ii xoolal, pourtant am na fii, mais gars yi exploité wuñ ko quoi.
Mhm. D'accord.
Am na Sénégal ñu xarañ, ñu gën a xarañ tubaab bi, mais moyen beeg affaire yooyu amu fi.
D'accord. Papa, bàyyil bruit bi parce que mu ne tëpp sama xel mi day dem ci ginnaaw, sama yaakaar ne gars yi ñooy ñëw. Waaw, mais bii mën na ñaata mètre?
Gis nga
Bii gudd na.
lii nii ay mën na ay 2 mètres 50.
2 mètres 50.
Waaw, parce que kii nii gis ko nii, mais bi mu gëjee lekk mën na 2 mois.
Jaan day toog 2 mois du lekk.
Day toog 2 mois du lekk, lekk sonalu ko.
Ah,
Mën naa toog 2 mois, 3 mois du lekk. Tey kii am na naan bi moom garaaw, mën na naan nekkul tout le temps 2 jours, 3 jours wala une semaine mën na naan.
ndox mi, naan bi. D'accord.
Mais lekk bi mën na toog un mois, 2 mois, 3 mois sax. Parce que jaan yi tey bi ñu gëjee lekk ëpp na 3 mois, wallahi azim.
D'accord.
Gi nga ni nii mu toll nii tollul nii, li mu gëj a lekk moo tax mu toll nii. Mais tey bu lekkoon tey su ma nee la jaan bi keroog moo nekk nii, da naan déedéet, day ubbeeku tey taawee ko.
D'accord. Mais tey kii bu doon lekk tey nga bëgg ko jox mu lekk ba suur, bon ñu natt ko ci yàpp par exemple, ci ñaata kilo moo koy suur fi mu nekk nii?
Tey man bii nii tey su ma bëggoon mu suur, man awma soxla si ñoom, parce que tey bu fekkee daa am ku bëgg a photo wala nga am koo ko bëgg a jox mu si kilo wala leneen, da nga naa bu la woowee danaa ko kañ, bu la waxee date bi doo ko jox mu lekk, parce que tey bu lekkee amoo droit yëkkati ko, parce que boo ko yëkkatee rek benn butit la day lim lekkoon da koy génnewaat, te booba da ngay perte.
Mm. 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 D'accord.
Mais jaan bii tey mën naa lekk ginaar boo xam ne ab am mat na 3 kilos wala 4 kilos, parce que tey amoo espace boo xam ne bëggoo say jaan di développé.
Mhm.
Léegi yow da nga koy maintien rek. Tey jaan bi man sama ay 2 kilos laa ne jox ginaar yu mat 2 kilos, 2 kilos 500.
D'accord.
2 kilos 500 bi mënoonoo toog 3 mois duñ lekkaat. Mu lekkee 2 kilos 500, mënoonoo toog 2 mois, 3 mois duñ lekkaat.
D'accord.
Parce que bu ñu xasee ba lekk moom duñ soxla waa sax. Boo dugaloon foofu ginaar yi fii ba ginnaaw suba duñ ko soxla, duñ ko laal, foofu nañ koy bàyyi.
Duñ ko laal.
Fii xiifuñu.
Donc day wane ne jaan nekkul affaire bu garaaw, bu dangereux quoi.
Non, garaawul, ay biseem yomb na, nekkul lu garaaw.
Mhm.
Ay wala Yàlla neexuñ ne danoo neex a yar. Boo ko xamulee, xam nga léegi Sénégal moom fit la quoi. Am na tey ñu bëri tey dañ lay gis nga yor jaan yu ne ah lii yomb na, ye jàpp jaan yomb na, seen fit moo leen ciy dugal.
Mhm.
Mais tey boo ko xamee, xam si lépp, gëstu ko, seeni ravitaillement yëpp mën nga ko xam, du garaaw.
Mhm. D'accord.
Non, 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 du garaaw.
D'accord. Seen côté santé, gaaw nañ feebar ak yenn genre feebar la ñuy feebar?
Non, gaaw ñoo feebar, gaaw ñoo feebar.
Gaaw ñu feebar. D'accord.
Te tey jaan am na jaan yu bari yoo xam ne tey mën nga leen jox vitamine, Jox vitamine pour seeni yaram rafet affaire yi. Gis nga bii dafa sumeeku, bi mu sumeekoo matul une semaine, parce que bii moo gën a rafet bii fi nekk nii. Gis nga seen der yi. Bii moo leen Moo gën a bees parce que bii dafa summeeku, matul sax une semaine bi mu summeekoo.
gën a bees quoi.
Léegi nag yi ay un mois bii, ñaari yëpp ay fii ak un mois ñu summeeku, changé yéen yéen, boobaa dañuy gën a bees bii. Léegi nag seen ni gis nga nii dana war a fere. Tey nii dana war a fere. Jaan bu defee nii rek, tey boo nee nii xamal ne xiif nañ.
Ah, dafa war a dëgër quoi, dafa war a teñ quoi, comme ni bu Entraîné ba taxaw.
Ok. Da taxaw noonu la war a mel. Fere. Tey boo nee nii mu yaram bi ras, xamal ni feebar na. Am feebar, mais nag yombut quoi, feebaram yombut.
Feebaram yombut.
Non, yombut. Am na jaan boo xam ne fii bi ma ko jëlee yo yàggul. Dafa xawoon a gaañu. Vétérinaire bu ma ko yóbbu day bañ.
Waaw, ñoom d'accord naa ak ñoom nag.
Yaa ngi dégg, man maa dem jënd sama puso, sama wëñ. Wallaahi azim, ñaw ko. Après dinaa leen, xam naa mu ngi fii, dinaa leen ko wan. Wallaahi azim, ñaw ko, jël sama antibiotique pikiir leen. Parce que tamit loolu keroog maa ngi sama benn live, maa ngi live naan état war noo jox benn ambulance boo xam ne bu jaan feebaree di ko mën a yóbbu.
Vraiment.
Gis nga bii laay fu nekk yóbbu naa fa jaan ñu bañ, te benn xutteeku xutteeku la woon nii. Mais maa dem ut sama puso wëñ, ñaw ko, kebale ko, jël pompe ko affaire. Xam naa mu ngi fii, après dinaa leen ko wan.
D'accord, ba mu wér.
Ba mu wér.